Nga gisee démb conférence de presse su délégué am?
Waaw, moom ni mu toll rek la wax, ni mu toll rek la wax. Délégué moom ni mu toll rek la wax. Nit ni jaara, nit ni mu toll rek lay wax. Waaw, man àddina du neex a neex a neex ba ma wax Wally dara. Saa bu tey méttee, xoolal ci démb. Bu tey méttee, xoolal ci démb. Fi ku fi nekk Ramdaan, Wally teral na la. Jaari Wally gaynde la de. Xoola barki Seyduna Muhammad, Wally gaynde la. Musicien boo xamante ni say musicien ñëpp nga jox oto, bu Tabaski jotee ñëpp ngay jox xar, ku ci ngénte yaa ci gaaw, ku ci am problème yaa ci gaaw. Nañ Wally, nañ ko jàpp. Sénégalais nag du la jàpp, waaye day bàyyi ba nga woon ko ginnaaw mu bëgg laa daw dabi, te day nekk trop tard. Waaw, gaynde la Wally. Soo gisee anniversaire ma ne ko gaynde nga jaari, man neexumaa nax, man nga ma ëpp ci jëmm. Cheikh Mbacke mën na gul ama, mën na ma bañ dawalagum oto këram, mën na bañ, mais bu ma xoolee nit xam naa li muy nar ak fi mu jëm. Yàlla daf maa may loolu. Waaw, Wally nit la koo xamante ni ku généreux. Waaw, nit nag mënta defal lépp nit, ndax yàlla moom nit ñi te deful leen lépp. Jaar yàlla xoolul ay kër yoo xam fii ci ñi ngi taw, taw daaw baa nga fa baren, ah taw daaw baa nga baren ma nga fa, te yàlla moom jaam ñi. Yàllaa ngi xool ñoo xamante ni amuñu fu ñu tëdd ci suufu pont Yoff bi. Boo fa demee gis ñu fay fanaan, nga gis ñoo xam ñu ngi taal seen kilim. Yàlla gisul ñooñu ku leen moom. Ah, yàlla seetaanul ñoo xamante dañuy xiif. Am na ñoo xamante bu ñuy xiifee war a bëgg a lekk, Paris la ñuy dem lekk ñëwaat. Suñu waree fóot lu yére, Paris la ñuy dem. Am na ñoo xamante ni ñooy fóotal seen bopp. Kon yàlla moom ñëpp te defalul ñëpp ñëpp. Waaye nit la comme ñëpp, daa am xol bu yaatu rek, am yërmandeem di def yenn yi. Waaye nag kum defal na nga ko gërëm, wax ko lim la defal. Waaw, kum defalagul nga naka toog xam ne sa añ dina ñëw. Nit ñi bu ñu yàkkamti, nit boo ko toppee xaalis da koy xam, soo ko loo ko toppee da koy xam. Waaw, kon Ramdaan ak ñëpp laay ñaan ñëpp tout ku ci amati benn wax booy wax Wally, jërul génn ci internet bi, demal ba kër Wally, tëjulu la ay portam.
Dañoo war a renforcer sécurité Wally.
Non, Modou Amar, li ma la wax rek sànq, Modou Amar, gis nga boo waxoon lu garaaw, su ma génnee mu xam ne lépp dëgg la. Non, su non man Wally dama ne jaari su Modou Amar waxoon Wally lu garaaw démb seetaan naa ko te deeti fi ci guddi gi bi ma invité fa laa ko fekk. Barki Seydina Mohamed, su Modou Amar waxoon leneen, seet Modou Amar bi mu defee stade sax dama ko envoyé message ne ko: "Modou, lan ngay bëgg a wax?" Mu ne ma: "Dinaa wax suba." Ma ne ko: "Lan nga bëgg a wax?" Après ma envoyé ko reetaan. Waaye su bu toogoon rek ci télé bi, àddina bépp di ko déglu, mu wax Wally benn mot boo xam waru ko wax Wally tey jii, dina xam ne.
Mais tamit Cheikh Mbacke, Wally bu defee lu mu war a war nañ ko war a mën a critiquer tamit.
Lu Wally def?
Non, dama ne bu defee lu mu war a def tamit.
Gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga.
Fii ñëpp la ñu
Gis nga, xoolal, gis nga, dafa ndànk ànd ak nit. Sooy ànd ak nit, àndal ak moom. Man ni ma àndeek Wally, na ñëpp àndeek noonu Wally. Jaari man yàgg naa ci Wally. Jaari kenn mësuma wax ne Cheikh Mbacke wax lii. Jaari kenn mësuñu ne ma Cheikh Mbacke lañ fekk fi nangam. Man fecckat laa. Su ma neexoon may dem ci soirée yëpp, mais man bawal bawal laa. Su ma xasee ne ñàpp du ma bàyyi. Man jàpp jaset laay jàpp. Barki Seyduna Muhammad Rasulullaay.
Nit ki jàpp nit ki, Cheikh Mbacke, du teree da nga wax ko dëgg.
Wally dafa ndànk ñu waxtaan. Waa xaar ñu waxtaan rek, dañuy waxtaan. Gis nga Modou Amar, kenn fayu ko pour mu ñëw bëgg Wally. Kenn fayul ñu fi bëgg Wally ñëpp, kenn fayu leen. Yàllaa def ci sur bi, yàllaa def ci seen xol Wally ñu koy dund. Jabar bi ngay sëyal mu lay jur ay doom sax, bu ngeen amee problème waroo mën a toog fenn di wax. Yaa may dégg baax a baax. Moom moo toog ba ne di wax lu ne Wally ci lu baax. Kon looy wax rek, ndax bu fekkee ne nga ne yéen ñëpp jox naa leen rendez-vous suba, yéen ñëpp jox naa leen rendez-vous suba, journaliste yi lu ñu wane lañ bëgg, ñëpp daw ñëw, nga am noo waxee sax, après xeebel day am. Gis démb gis naa ba journaliste yi ni ñu ko doon def, te loolu nit Wally.
Parce que tamit moom moo woote conférence de presse, nit ñi dem, ñu foog ne lu nekk la muy wax loo xamante ne mooy loolu.
Jaar yi dafa am rek benn affaire bu ma la expliqué, lu garaaw laa lay wax fii. Am na fi ñoo xamante ni am nañ seen i papa ci biir kër gi te dimbaliwu leen. Am nañ mag yu leen tane te dimbaliwu leen. Wally li muy def da nga koy ñaanal yàlla, yàlla defal ko gudd fan, defal ko wér. Waaye jaar yi Wally fi mu toll ci réew mi, bu ko neexoon bala nga koo gis sonn. Barki Seyduna Muhammad Rasulullahi, man Cheikh Mbacke day maa ngi ñaan yàlla ak yontu ak Sëñ Tuubaa mu bàyyi ma ak Wally. Xam lu tax? Damaa gis ci moom ay qualité. Nit bu ko topp ci mu xëy yeewu am ay humeur rek romb la nuyuwu la nga ne kii def maa def lii. Nit bu ko laaj benn jour wala ñaari jour nga laaj ko mu ne ah tey kat nekku fi rek nga bëgg ko mere. Fii ku fi nekk boo yeewoo di nga am nga jour booy neexle, am jour boo dul booy naqarle. Léegi nag comprendre sa bopp ne Wally nit la comme yow, day yeewu du nekk yeewu nekk ah te nit ko bañ ko ko mere la.
Nit ku baax la, nit la koo xamante ni wax dëgg Yàlla, ah, waxuma am na ko gën de, waaye gën ko ci réew mi na jafe, ndax jikko la ni jàppe Adama. Wala fa ne ku la gën jikkoo la gën, te Wally jikko ji daa baax.
Ku xam Cheikh Mbacke nag xam ne dafa fidèle ci ki nga xamante ne mooy Wally ak Pape Alioune Ndiaye. Xam naa kooku ma ko tuddee sa xol day.
Waaw, moom sama xarit la. Pape Aline sama xarit la, sama jour la, sama xarit la. Waaw, moom daf ma bëgg saa bu wàcc.
Moo tax nga fidèle ci ñaar ñooñu, Cheikh Mbacke?
Non, tey sax ma wax la benn affaire, daa am lu tuuti lu ma la expliquer rek. Mooy moom sama xarit la. Ah, saa bu ñëwee Sénégal woo ma, aw ma ci sens interdit ci moom Pape Aline. Waaw, yëg gu bëgg googu ma bëgg, yëg ma rek Pape Aline, loolu laa ko delloo. Man ku ma bëgg ma bëgg la, ku ma bëggul wax dëgg Yàlla du ma la bëgg, ndax nit warul nekk naafiq. Ku ma bëgg rek, ndax temps bi dafa gaaw, ku ma bëgg ma bëgg la, ku ma bëggul bëgguma la. Wala def ma bëgg, def ma doomam, def ma xaritam, def ma léppam, moo tax ma bëgg ko, delloo ko loolu. Pape Aline daf ma bëgg noonu, moom it moo tax ma delloo ko loolu, waaw.
Ok Cheikh Mbacke, ñu bàyyi la nag nga tàggatoo parce que ñu ngi lay sonal, dafa mel ni maa lay yee sax.
Waa, yaa ma yee jaare, lakkal nga ma torop démb ba tey. Waaw, léegi maa ngi gërëm Sénégal gi yëpp rek, di leen wax ne son bu bees bi génn na, Chéri Coco. Ngeen dem YouTube rek tàppe Cheikh Mbacke Waly, génne ko. Xam nga jaare, xanaa xamul li gën a garaaw ci àddina laa lay wax tey, li gën a garaaw ci àddina, lu neex, barke Seydina Muhammad Rasulullah. Jaar naa la wax lu neex, dinaa la wax lu neex après, lu neex a neex a neex, dinaa la ko wax lu neex. Non, lu neex, non, lu neex la, lu neex, lu saf, lu neex a neex. Maa ngi gërëm Sénégal gi yëpp, di ñaanal Yàlla Cheikh Mountakha Bachir mi nga xamante ne mooy bopp ci yoonu Murit, moo fi toogal Sëñ Tuubaa. Yàlla na ko Yàlla def mu dund 1000 ans yu àndut ak ordonnance. Sëriñu yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal diine ci Sénégal.
Waaw, dama lay dagg, Cheikh Mbacke, kan nga bëgg mu nekk président fi mu toll nii? Macky bàyyi na de. Dafa bàyyi, Macky nee na moom bàyyi na. Léegi kan nga bëgg yow, kan nga xalaat?
Mais nii moom, wax dëgg Yàlla, bu fekkoo ci jikko généreux, yërëm nit ku xiif, di dimbali nit, ah, di fay luyaas, di jox xaru tabaski, ah, bu fekkee ne sama xel laa wax nag, sama xel wàll laa bëggoon jox ko président.
Wala mu nekk président de la République.
Ba Kenn du xiif. Ba non, jaar xaw lu neex.
Ah, dañuy xëy ba ngoon di.
Non, ci ngay sax président bu civilisé.
Yow tey ji Tey ji Wally bu nekkoon président, yow lan ngay doon ci gouvernement?
Ay montre Rolex. Looloo neex. Barke moom premier ministre jaar yi xaw xool xaw lu neex, premier ministre bu neex buy toggul ay ceeb yu xonq. Barke Seydina moo xam wala nekkoon président, waaye di nga gis président bu am yërmande. Barke Xaadim Rasul, président bu neex boo xam président boo xam day yeew def ko sim bu weex, takk montre Rolex, naan ni bopp bi, naan fan laa war a dem tey noonu, naan ni Sabake fu taw tey fu taa pour ñu dem xool ndox mi. Barke sëriñ après biir palais neex. Barke Seydina Muhammad. Yàlla lii rek moo am Sénégal, jàmm rek. Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci ñëpp.